Mbokki amateurs yi, doomu Yëmbal bi ñëw na. Amadia la ñu koy wax, ànd ak structure am, Amadia Production. Le dimanche 26 janvier à l'Arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Booy Yëmbal moo koy bëree ak Guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mamballa numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor, Mamadou Dia, promoteur immobilier. Sponsor ya mu ne ETDR, établissement Touba Darou Rahman, King Boisson, Huile Jador, Sen Drapeau, Harmonia, BDF Caro, restaurant Le Calo, Dibiterie Uba, Boisson Énergie, King Café, bijouterie Ndiaga El Capo, Général Business. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 26 janvier à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.
Xam ne ñoo ñuy seetaan, ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo ndamoo tiitaroo, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux, Yàlla fëgg seen bopp. Maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñooñu la caabi féete gannaaw, suñu Borom mi am liberté, Yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew julit, Yàlla mi nga xamante ni moom yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon rek toujours ak contentement di leen wan li nga xamante ni mooy njabootu làmb, muy avant, pendant, après, surtout li nga xam ne mooy actualité. Tey nag maa ngi nii biir Yëmbal ba tey, incha Allah, di leen wax ne leen ki ma fi seet si tey day ndaanaan, day champion, duggee Arène nationale mu yëngu. Amuñu fi ay jamono. Soo nee Booy Yëmbal, ñu ne kooku champion la. Soo nee Booy Yëmbal, ñu ne ndaanaan la, parce que dafay bëreeg ay champion, bu defeek ay ndaanaan. Mais ñu dem ba mu yàgg, làmbam xaw a jaxasoo. Tey mu ñëwaat di bëreeg ki nga xamante ni mooy Guy gi. Nee naa la journée boobu day journée Amadia Production, Amadia xaritu journaliste yi, Amadia xaritu mbër yi, Amadia xaritu promoteur yi, waaye Amadia borom Arène nationale. Ñu koy ñaanal Yàlla journée bi nga xamante ni ci la jëm, di ko ñaanal muy sa deuxième journée, journée boo xam ne réussite totale lañ ko ci ñaanal, macha Allah, parce que mérité na ko, surtout xale yi nga xamante ni ñoom la boole ci journée boobu. Tey ma seet si ko rek, ñu waxtaanee ni mu waajee li nga xam ne mooy combat bi, parce que diggante Yëmbal la ak Kër Massar. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonentam bu tedd bi, di sant suñ ñaari waajur bu wér, di santaat suñ ñaari waajur bu wér, di ñaanal suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ci barkeem, di wax ne jërëjëfe Ndoye si, jërëjëfe Ndoye si, Ndoye si, Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi lay fay.
Ginnaaw bu ñu nuyoon teeg mbokk internet yi ba pare, tey Booy Yëmbal bu bees wala tey ban Booy Yëmbal lañ mën a xaar biir Arène nationale, gannaaw li nga xam ne jot na fee jàll ak gëj a bëri?
Waaw, wax nga ko, Booy Yëmbal bu bees, parce que ki toog 2 ans ñu koy contacter, di ko jox ay combat, mu nekk ak ay mbokkam, am staff tamit, staffam am lu ñu doon liggéey ci moom, parce que tubaab nee na il faut reculer pour mieux sauter. Xëy na am na ci yoon bu ñu nekkoon, sin borom am lu mu namm ci ñun, ndax ñun ay jaam lañ rek, dañuy sabablu, suñu borom mooy dogal, te am na lu mu dogal ci suñu carrière, ñu nangu ko nag. Parce que li tax ñu nangu ko, ay jàmbaar lañ, ay bañkat lañ, te képp koo gis mu doon jàmbaar, doon bañkat, yoonam du yomb, day metti. Moo tax nag ñun ñu xam ne ñun ay jàmbaar lañ, ay bañkat lañ, am ci lu ñu nekkoon, toog 2 ans yoo xam ne dañoo lëlu, nekk ci suñu bopp. Yàlla dogal tey ñu war a génnaat la 26. Kon kenn du laajte Booy Yëmbal bu bees wala Booy Yëmbal boo xam ne buñ doon gis la ñuy gisaat. Déedéet, Booy Yëmbal bu bees tàq ci facette yëpp nag, ci côté bépp.
Tey boo nee ànd ak mbokkam, ànd ak staffam, am ñu liggéey ci Booy Yëmbal, ci lan ngay def allusion?
Waaw, xam nga tey booy dem ba xamatoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Tey Booy Yëmbal, ku ko xam ci Yëmbal gii nii, ndax li may wax tunga ne du teew ñuy nataal. Yëmbal fii dafa bëri ay champion yi fi nekk. Kon buñ demee yow ba boole la ci champion yooyu rek, am na loo wane. Waaye dañ gëm ne ñun loolu ñu wane, mën nañ def plus bi. Moo tax nag ñu nekkaatoon ci suñu bopp, entraîné, xam ne am na lu ñu manqué ci làmb. Du dara nag lu dul gën a nekkaat, gën a sérieux, malgré sérieux woon nañ, waaye làmb du doy ci sérieux. Ñu gën a sérieux waat ci lépp luñ doon def ci fànn bépp. Moo tax tey ñu nekkaatoon ci suñu bopp, liggéey nag, liggéey kese nag. Loolu bi lu muy metti metti metti, du leneen lu dul liggéey, liggéey mentalement, physiquement, moralement. Te incha Allahu rabbi loolu gañe nañ ko, te gëm nañ ne ci combat bi lañ koy wane.
Tolof tolof yi nga xamante ne ci la Booy Yëmbal nekkoon, nee na ñàkk entraînement ci la bokk. Lu tax daaw?
Waaw, yaakaar naa Boy Yeumbeul moom ku koy wax rek, yaakaar naa boo koy sikk di nga ko sikk leneen lu dul ñàkk bañ a entraîner. Moo tax waaw, loolu mënul ñàkk. Xam nga ñun ay sportif lañ. Tey tant que yaa ngi am ndam, boo dul entraîner sax yaa ngi daj coona. Waaye tant que yaa ngi bëre sa làmb di sooxe, loo mënti daj du feeñ. Parce que tamit wax dëgg, kuy liggéey dafa laaj nga wane résultat. Xëy na résultat boobu ñu deful, xëy na loolu moo tax ñu koy dégg, waaye loolu amul lenn lum ñuy def. Tey ki naan la Boy Yeumbeul entraîné wul, kooku da lay ñaaxaat, da lay wax loo doon def benn defal 10, parce que mën nga lu raw loolu. Kon ñooñu loolu lañ doon wax. Moo tax man jàppewu ma dara, man dama doon mbër boo xam ne damay recevoir, parce que li ma war a doon ëllëg wala ki ma war a doon ëllëg, peut-être 100% bi man la de, waaye 90% yi dafa doon loo xam ne nit ñi la, il faut nga leen di déglu pour mën a dem. Waaw, ñu lay dooleel. Du question da ngaa ñàkk fayda. Tey bu la nit wooyee ne la Boy Yeumbeul da ngaa bëgg jigéen, bul mer. Bu la nit wooyee ne la doo entraîner, bul mer.
Daa bokkoon ci critique yi xam.
Non, même pas. Waaye làmb la ñuy wax. Làmb moom, ku bañ yooyu, ku bañ a dégg yooyu, mbër buy takk ngemb da ngay dégg yooyu. Waaye yow ci nan nga ko war a déggee ak nan nga ko war a analyser, loolu moo am importance. Ñun dañoo nekk nit ñoo xam ne dañuy recevoir. Xam nga lan laay bañ man? Nga may gis ci lu ñàkk fayda wala lu ñàkk loo xam ne da ngay xool Boy Yeumbeul rek tiit ne kii lii waruma ci gis mbër. Waaye man ku ma xam Yëmbal fii nii, ah, jàmbaar lañ ma xamee, bañkat laa, waaw.
Ñi nga départ ndool dañ daan wax Boy Yeumbeul mu dàq bëri ci xale yi. Tey xale yi mën naa ne ñenn ñi raw nañ la, ñeneen ñi yaa ngi seen gannaaw. Loolu noo ko doo ko déggee ni ko?
Waaw, même pas. Xam nga nit du lekk lu dul wërsëgam. Tey li ñuy wax rek, njëkk a togg taxut a njëkk a yàq. Tey am na ñoo xam ne seen yoon day neex, Yàlla mooy tracé. Te nit ki boo nanguwul lool rek da ngay sonal sa bopp. Man tey sama yoon fi ma war a jaar, Yàlla moo ko tracé, mu metti nag, ma mu tracé ko nag, ma gëm ko nag. Waaw, parce que dama gëm ne mooy li ma wax sànq. Gis nga koo gis bañkat boo gis laa la wax, wala borom jom boo gis laa la wax, yoonam du yomb. Man dama gëm ne man bañkat laa, te man borom jom laa, te ñoom rek laay àndal. Te man dama gëm ne làmb day métti rek, waaye man dama gëm ne man lépp loo xam ne mbër da koy def pour doon champion, man Boy Yeumbeul dinaa fa yegg incha Allah, parce que maa ngi ci yoon bi.
Loolu mooy damaa ñëwaat.
Waaw, damaa ñëwaat, Boy Yeumbeul bu bees tàq. Xam nga tey mënuñu soppi turu Boy Yeumbeul bi, ndax ñun lu ñu am Boy Yeumbeul moo ñu ko gënal, lu ñu am Yëmbal moo ñu ko gënal. Moo tax mënuñoo soppi turu Boy Yeumbeul bi, waaye tey Boy Yeumbeul bu bees tàq. Te ku xool sax Yëmbal nag xam ne Yëmbal sax bu dul Boy Yeumbeul sax, Yëmbal dafa changé ci làmb. Tey làmb mën naa wax ne tey doo tudd benn gox te doo lim Yëmbal. Bu nekkul deuxième position, première position lay nekk ci làmb. Te ay xale yu ndaw ñoo fi nekk di wane seen bopp. Kon nag il est temps borom Yëmbal bu ñëwee nag indi lu bees.
Ñu doon dox sa combat mu yàqu, ci yow la woon wala?
Waaw, xam nga làmb li may Waaw, yàgg na, bëri na ay combat yoo xam ne tey daaw sama mën naa wax ne daaw li tax ma def année blanche ci benn combat bu ma téye woon la ba saison bi jeex te bëreewu ma ko.
Avant Mbaye Khada.
Ren tamit loolu naroon maa dalaat, xëy na ma pare ko ci Mbay Xadaa, maa koy nuyu au passage ne ko maa ngi koy ñaanal wér, ndax li ko ndog-ndog moom ku ne lay dal. Tey pare na Boy Yeumbeul dem ba ci digg bi, xam nga feebar dal ko. Kon dañ koy ñaanal suñu borom teggil ko ko ba mu mën a ñëwaat ci activités yi. Comme ñun ñëpp ay doomu ndey lañ, malgré sama adversaire la, waaye bu jeexee jeex na. Après lañ ma woowaat, imposé ma ay adversaire, guy gi mii taxaw. Fekk na ñun bi ñuy pare, ñun pare wuñ pour Mbay Xadaa, dañ doon pare pour saison. Moo tax ku ñëw suñu yoon rek dañuy faxas jàll, xam ne dafa bokk suñu yoon.
Mais Boy Yeumbeul, li nga xam ne ameel nga ko waa Yëmbal, est-ce que guy gi mën nga ko cee fay?
Combat bii laa la wax, man instant bi Yëmbal maanaam ñoom deseelatuñ ma dara. Su ma waxee dëgg te Yàlla tax. Parce que li jafe ci mbër man dama ko am, mooy man ay bañkat laay àndal, ay doomu gor laay àndal, ñoo xam ne biñ jàppee ba tey bàyyiwuñ. Léeg-léeg da ngay gis mbër bu nekk ci tolof tolof, buy wax sax da nga koy yërëm, parce que day gis dootul bu geesoo du gisati kenn. Waaye man nag alhamdulilahi rabbil alamin, loolu daluma. Samay nitu démb ba tey ñoom laay gis, ñi doon sonn samay combat bu ñu yokkul wàññeeku wuñ. Te tey la am na ñoo xam ne munuñu woon sax bañ may jàpp, ba ñuy nekk ci man di sonn, munuñu woon, ay xale lañ. Tey am na lu leen Yàlla dénk bañ mën a jël seen alal di ko def ci Boy Yeumbeul. Kon loolu dama ciy sant Yàlla. Moo tax man amul lenn lu may tiit ci suma carrière war a dara. Li nekkoon sama ginnaaw dafay yokk waaye wàññeekuwul. Loolu nag dama koy sante Yàlla, du sama jàmbaar, Yàlla moo ma booleeg ay gor ñoo xam ne buñ jàppee duñu bàyyi. Du ma nekk fii nag di tudd kii ak kii, waaye man sama entourage, samay supporter, li ma wër yëpp ay gor kese la. Bañ jàppee ba tey bàyyiwuñ. Moo tax man awma lu may peur ci loolu, waaw.
Mais bor bi, est-ce que di nga ko fay ci guy gi? Guy gi dafa mën a bëre te guy gi macha Allah mu ngi ci état bu baax.
Waaw, loolu laa bëgg nag. Wax jooju nga wax, mu ngi ci état bu baax. Nga xam ne man su ma ñëwee man ma jëflanteeg moom, wane ne man 2 ans yi ma toogoon nekkuma woon, dama doon tëdd di nelaw. Saraxuma ko dara, ñaanuma ko dara.
Li nga xam ne moom laa am ci moom mooy ndam li. Incha Allahu rabbi, le 26 bu arbitre doxee suñu diggante laa la wax, ñaanu ma ko dara, fu mu taxaw man dinaa ko fa fekk, jëlee ko fa, war ne ko yow da ngaa bokk ci sama yoon, waaye du maag moom.
Lan la ñuy xaar, bëre wala xeex?
Lépp. Boo Yëmbal lépp lépp. Waaw, luñ gisuloon ci Boo Yëmbal sax dinañ ko gis ci combat bi. Lépp nag, lépp lépp loo xalaat rek ci combat bi di nga ko gis, incha Allah.
Ñëw géem gan gi dem sa yoon, loolu mën na nekk nga yaakaar?
Déggoo ma, man damaa baaxoowul di wax di waat. Waaye guy gi, guy gi, yow laay waxal, yaa ngi may seetaan. Man Boo Yëmbal laa la, saraxuma la, ñaanuma la. Li ma moom ci yow laay jël si te ndam la, te incha Allahu rabbi foo taxaw man dinaa la fekk. Waaw, loolu nekkul sax dama koy négocier wala dara, fu mu taxaw ma fekk ko fa. Ci sama gëm-gëm nag ak li ma liggéey laa ko teg.
Fu mu taxaw nga fekk.
Fu mu taxaw ma fekk ko fa laa la wax. Ñaanuma ko dara.
Bu la indilee bëre?
Déggoo li ma la wax, lu mu indi fekk fa lu ko pire. Parce que damaa pare ci fànn bépp. Waaw, négocier wu ma sax ci combat bii nii. Boo Yëmbal bu bees tàq, incha Allahu rabbi dinañ ko gis.
Looy wax Ama Dia mi décroché sa combat?
Waaw, moom tamit dañ koy ñaanal jàmm, wax dëgg Yàlla, parce que gis nañ, ah, waxuma la sax promoteur bi mu doon ci mbëru Yëmbal yi ni mu leen di taxawee. Képp ku am combat, Ama Dia yaa ngi mu ngi nekk di sonn pour nga am ndam. Kon nag combat bi nii, xam naa nag peut-être am na nooy waxee sax dinañ jàpp ne yow la faral wala dara. Comme que promoteur la, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Journée bi lépp lu mu ciy séentu, suñu borom defal ko lu kawe njortam, parce que promoteur la, nit moom boo tëggee moom da nga war a yamale. Malgré Yëmbal la dëkk, waaye man tey combat bi libéré naa ko ci. Gis nañ ni mu doon sonnee ci combat Yëmbal yëpp, xam ne promoteur la, dafa tëgg journée am, te journée bi pour mu réussite il faut mu yamale. Waaw, man maa ngi koy ñaanal daal mu am réussite totale ci journée bi.
Bala may ñëw ci noo waajee ak sa supporter, yow loola boole ci làmb?
Ñun làmb ji si lañ bokk. Yëmbal suñu Yëmbal la. Te làmb ji nii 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 moom lañ gën a fonk si suñu làmb. Ndax dëgg nañ lu nekk si Yëmbal. Kii toppewuñu ko bëre de. Kii toppewuñu ko bëre, dafa bokk si ñun. Te làmb ji nii si lañuy wane lépp. Ndax kii nii dafa bokk suñu làmb rek, mais du nekkul ñun ak moom.
Diggante bi gàtt na de, Yëmbal ak Kër Massar. Daan rek leen.
Incha Allahu rabi, ndam lañ fa am te dañ ko dem jëli ji. Te ndam yi bu soobee Yàlla fii lay ñëw fii.
Fii.
Yëmbal mooy neex.
Loo leen di waaj côté supporter?
Ñu ngi waaj lépp. Yëmbal bu bees tàq la ñuy indi. Yëmbal bu musul am. Te ndam yi dañ koy jëli ji bu soobee Yàlla.
Loolu le 26 lay xew fële ci arène nationale. Gëj ngaa bëre Yëmbal, làmb da ko wuy si. Xale yi ki ci gën a tuuti sax buy génn Yëmbal dañ naan Yëmbal ñëwati nañ, ndax mobilisation bi nga xam ne mooy nekk seen gannaaw. Naka nga waajee loolu?
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla. Loolu ku gis tey, xëy na tey sax vendredi la. Te vendredi ñun li ñuy faral di ñëw ci école bi bëriwul. Lu ëpp dañuy dem dune sarde ji vendredi bi. Xëy na nag looloo tax sax ñu ñëw ci écurie bi defee ko nii, waaye tey boo ñëwoon beneen jour di nga xam ne ñii dañoo pare pour gunge seen doom, dañoo pare pour xam ne doomu Yëmbal moo xewle. Man Yàlla daf ma dimbalee tuuti, tey boo nee Yëmbal rek sa xel tey du dem ci kenn ku dul Boo Yëmbal. Loolu jagle suñu borom la. Nekkul loo xam ne dama ko ñëw aakimoo wala dara. Yàlla moo ma jagleel tur boobu, ma jël sama bopp duppee ko Yëmbal. Kon man sama tur rek moo woo ñëpp. Képp kuy doomu Yëmbal nga nekk Yëmbal rek, man Boo Yëmbal maa ngi lay woo ci combat bi. Te combat bi incha Allahu rabbi ci sama carrière, ci sama carrière maa la ko wax, ci sama carrière mbooloo bi ma nar a yóbbu, incha Allahu rabbi musuma ko yóbbu ci sama làmb. Te tungu ne du teew ñi nataal, le 26 soreetul. Waaw, parce que gis naa tey benn mouvement boo xam ne tey benn engouement boo xam ne sax laay wax. Ñu ngi sama ginnaaw. Te peut-être amoon naa ko, waaye dafa gën a plus. Parce que ay wax naa ko sànq, nee naa dama amoon ay xale yoo xam ne bi ñuy ànd ak man ay booy lañ. Te Yàlla mu ngi leen di suturaal, ñu ngi liggéey, ñu ngi am ay bien, ñu ngi gagné seen xaalis. Te yéene wuñ ko keneen ku dul Yëmbal. Te combat bi ñoom ñoo pare pour jënd ay ticket, ñoo pare pour jàppale Boo Yëmbal, pour def benn forte mobilisation boo xam ne tey bu ma taxawee arène nationale dinañ ne mbër bi fu mu nekkoon. Incha Allahu rabbi, loolu moom t'inquiète pas, yàggatul, le 26 la incha Allah.
Mais ñu gis la fii tey école bi lañ la fekk ci entraînement, dayo combat bi moo la teg lu métti lii wala lan la?
Waaw, man nag damay sant Yàlla, di profité tamit di sant waa Yëmbal mbooloo, suñu président Matar, suñu coach Gilles Vandam, xam nga Pambay ak suñu coach boxe yi Cheikh, gars yëpp daal. Mbër yi tamit damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo Ba Ndiaga, ñoom séeréel. Dafa am ay nit ñoo xam ne wallaahi waxuma la suñu équipe bi, ay mbër yoo xam ne tey ñu ngi Yëmbal, dañ ma yéene ba ma xam ne ñii dañ ma yéene. Waaye yéene bi lu muy sori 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 sori, man maay doon ki nga xam ne tey maay prouver pour wane ne ñii yéene nañ ma, liñ ma yéene yegsi na, ma fay bor bi. Parce que lamb ji su ma waxee dëgg rek aw ma ci benn stress. Parce que équipe bi ma nekk ñoom ñoo ma gën a bëgg làmb ji. Xam nga ngay dem xare Badar, nga geesu gis ay jàmbaar ci sa ginnaaw, loolu day yokku jom nit.
Te combat bi loolu dama ko ci gis. Dama geesu gis ay jàmbaar ñoo xam ne ñoo ànd ak man, samay moroomu mbër. Li ñuy daj sax ci combat bii nii, gëw ma ne ñoom ñoo ngi koy daj ci seen combat.
Yaa ngi contact.
Maa ngi contact parce que combat kuy dem guerre moom da ngay yóbbaale arme yëpp. Nekkul ne ay balu fitel rek ngay yóbbu, lépp ngay yóbbu. Sa plan de guerre nag doo taxaw di ko wax. Waaye en tout cas guy gi bu xaxatul man du ma xaxat. Barke Yàlla, bu leen neexee ñu bëre 90e minute laa la wax de. Dóor bëre, dóor bëre. Bu bàyyiwul man du ma bàyyi.
Boo Yëmbal fit boobu am nga ko. Guy gi nga am da guy gi.
Man doomu Yëmbal laa nag. Yëmbal nan nga fi mën a juddoo, màggee fi, ragal fi, ngay laaj ndax yow am nga fit wala amoo fit. Ñun luñ am xeex moo ñu ko gënal. Ay jàmbaar lañ te ay bañkat lañ te moom la ñuy doon ba faaw. Boo Yëmbal ci carrière am laa la wax, kenn musu ko dóor muy sàq, kenn musu ko dóor muy wane ginnaaw. Jom, fulla, fayda laay wane, ma daan ak ma daanu laa ci amale.
Aïcha, wol waa Yëmbal su la neexee sa woo.
Waaw, yow avant tout woo naa la, woo naa la wax dëgg Yàlla, di woo waa Yëmbal gépp nag, rawatina samay mbokku mbër, parce que gis naa li ñuy daj. Di ci profité di ñaanal suñu doomu ndey muy Bib Diop, di ko ñaanal ndog-ndog bi ko dal. Xale la, phénomène la, ci yaakaaru Yëmbal yi la bokk. Xëy na li ko dal dafa gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla gaaw teggil ba mu nekkaat ci ay activité am. Wax dëgg Yàlla, booy bu cool la. Tey bu ko lii dalul woon, tey dina bokk ci ñi ñëw di ma jàppale ci combat bi. Kon nag fee mu tëdd, ñun ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gaaw ko faa yëkkati. Ak képp koo xam ne mbëru Yëmbal nga nekk ci ay xat-xat rek, ñun ñoo ngi la koy ñaanal. Làmb ji nag maa ngi ciy woo sama waa jaay preg yi, xam nga, waa Boursuwaay yi, waa Def Buzz, koñu Njaago, quartier Basse, Mbawarga, Free Life, waa station Yëmbal, rawatina waa tournal Yëmbal. Képp koo xam ne yaa ngi yor moto, yor ca Jakarta rek di dawal, wala yor moto rek di dawal, man boo Yëmbal maa ngi lay woo ci combat bi, ci convoi bi. Di woo nag samay doomu ndey, samay xarit, waa diaspora bi, sama staff. Su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol Ndoye si depuis New York, maa ngi koy nuyu au passage, di ko wax na ñëw jënd ticket yi. Xam nga ay sa soxnaam, xam nga Baye Dame, Maam Cheikh depuis Italie, ak Sóora sama xarit borom Espagne, xam nga, ak borom link bu wóor bi, moom xam na boppam laay, borom link bu wóor bi, xam nga borom Italie, maa ngi lay woo ci combat bi. Ak sama doomu ndey, samay rakk, ku ci mel ne Aline Ñing depuis Sine, maa ngi koy woo ci combat bi. Sama xarit, sama seex, sama jumeau muy Ndiaga Ndiaye, MBC business compagnie, maa ngi koy woo ci combat bi, borom Maroc, ak ñoom Omar Ndiaye depuis Maroc, xam nga, bàyyi sama mag Espagne, Ibrahima sama mag tamit Italie. Di woo waa Gambie dak, waa Gambie, waa Westfield, sama doom ndey confiance ak sama grand bi nga xam ne moo nekk foofu, Mansour, maa ngi koy woo ci combat bi. Xam nga, di woo nag samay autorité. Su ma nee samay autorité nag, maa ngi ciy profité di ci woo ki nga xam ne mooy Modou Mbène Diop, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax, ak Fat Kiné Diop, borom mouvement ànd taxawu Yëmbal bi. Gis nañ li muy daj ci mbëru Yëmbal yi, ñoo ngi koy woo ci combat bi. Xam nga, di woo nag samay xaritu mbër, Ama Baldé, moom xam na man xam naa, borom xolu jamaa bi, di ko ñaanal combat bi mu jëm mook Franc, Yàlla na ko suñu borom may ndam. Ama maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Saakees sama mag, Malal Sakho, fils de Doubales, moom tamit du ma ko fàtte. Wax dëgg Yàlla, li mu def ci man yëpp xam naa ko, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak famille Doubales bi yëpp. Malal Sakho, man boo Yëmbal aw ma sa fay, di la nuyu bu baax a baax. Habib Ndiaye, di woo nag waa Yëmbal gépp gépp. Iliman kooku dama koy ñaanal suñu borom caatu paataar, barki alxuraan, chaque fajar mooy taal motoom yóbbu ñu entraîné dîner wala géej. Man ay ñoom séeréer Yëmbal deux, xam nga, ñoom Paul, ñoom Massaer, gars yi yëpp. Arefat Lawbe tamit maa ngi leen woo ci combat bi. Di woo képp koo xam ne doomu Yëmbal nga, foo mënti nekk rek ci àdduna, man boo Yëmbal maa ngi lay woo. Laas moo du ma ko fàtte, xam nga, ñoom yaa salaamu Matar Bamba, xam nga, sama gaay yëpp, mafia jaay rek mi nag moom, ñoom mention spéciale baabu sama papa, ñoom dugay, xam nga, ñoom moo barki alxuraan. Combat bi boobu ba léegi tooguñu, dama leen xool sax di leen yërëm ci combat bi li mu leen jaral. Waaye lu mu leen jaral benn ne nañ gëm ne seen mbër jaral na leen ko fukk, parce que instant yi leen kese moo leen dese sama diggante ak ñoom mooy ndam. Te incha Allahu rabbi le 26 dañuy jubilé ci kàttanu borom bi, incha Allah.
Nuyul guy gi.
Waaw, Omar Yaya Sow tamit ñoo ngi koy woo. Omar Yaya Sow ñoo ngi koy woo ak Omar Sow yëpp, ñoo ngi leen di woo ci combat bi. Ñun ay doomu Yëmbal lañ, te buñ génnee dafa am ay xale, ay tuutànk yu ñuy topp, te amuñu yenn moyens yi. Kon nag ñun nañ ñu jàppale, ñaanuma leen dërëm. Man boo Yëmbal buñ ma may dërëm, nañ ma jëndal ay ticket rek booy dem. Man loolu kese laa leen ñaan, nañ ma may ay ticket rek booy dem, loolu kese kese. Di ci profité tamit di nuyu sama benn rakk Karim, barki alxuraan, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Suñu waa kër bàyyi ma kenn, Karim moo topp ci man. Waaye combat bi, billaahi wallahi wa taala, day jël ay moyens yu bëri. Samay rakk yi nga xam ne dama bokk ak ñoom ndey ak baay, combat bi dañuy jël seen xaalis di ko def ci man, ku ci mel ne Sall, gars yi yëpp.
Maa ngi leen di sant sama waa gaale, maa ngi leen di sant bu baax. Sama yaay ak sama pap moom, ñooñu aw ma seen fay. Dama leen di ñaanal suñu borom bàyyi leen fi bañ fekkee suñuy njëriñ. Du ma ne sama njëriñ de, suñuy njëriñ doomam yëpp, Yàlla mën na ko, am na ko. Combat bi combat garmi la, combat gor la, combat jaay jaay sa nafs la. Te incha Allahu rabbi à ne pas manquer le 26, incha Allah, guy gi fu mu nekk dinaa ko fa fekk. Je attaque, je cogne et je gagne, incha Allah.
Mi ngi noonu, nee naa leen le 26 lay xew fële ci arène nationale, journée Amadia production. Macha Allah, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Ay ca, jërë ngeen jëf.